Ay imam yoo xam boo leen doon laaj la moo tax ngeen doon yéen imam nii, wallahi duñ la ko wax. Waaw, ndax dañu gis ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñu jiite, nekk di dóor taalibe yi.
Imam Babacar Ndiaye, xam nga loo rus ak loo ragal ñoo yem. Te yéen, fanatisme bi ngeen di jiiñ patriote yi, ci yéen la nekk. Yéen ñi nekk ci diine ji, yéen ñi nekk ci tarixa yi, fanatisme ngeen di doxe, moom ngeen di waxe, moom ngeen di nelawaale. Yow foo ñëwee défendre fa sa tarixa, affaire bi du affaire u tarixa, ndax nee nga tarixa bi nga bokk, ki nga xam ne moom lañ naan defaroo Sénégal, dafa yor 9000 ndongo, dafa yor 30 000 daara ak leneen ak leneen. Yow 9000 ndongo ak 30 000 daara di nga ko tëkkaleeg ay millions d'habitants yoo xam ne dañoo jël kenn ne mooy seen leader, moom la ñuy yaakaar ne moo mën a defar Sénégal. Nañ waxante dëgg. Gis nga, arrêté leen seen manipulation yi. Bokk Pastef du tax nga ne yow dangay wax lu la neex ci penc mi te kenn du la tontu. Ñun gis nga, ñun suñu sens de l'observation et du jugement dencaluñ ko kenn. Seydina Ousmane sax mënuñoo def looloo xam ne bëgguñu ko. Ñun mënuñoo def looloo xam ne du demul ci lu jëmale Sénégal ñu koy accepter, te mooy suñu leader, moo tax ñuy xeex. Ñun on est décomplexé. Gis nga, ñun seen ay maam kenn weddiwul liñ fi def. Ku yéen tey jii buñ leen toppee, seen ay maam ñoo tax, mais du yéen. Encore une fois ma ne yéen kuñ ci topp, muy taalibe tijaan bi, muy taalibe murit bi, muy taalibe laayeen bi, taalibe ñaseen bi, taalibe fuuti yu, taalibe bu mu ci mënti doon, ngay topp ki fi représenté sa tarixa tey, maama ma tax nga topp ko, mais du moom, du moom. Ndax li seen maam def, yéen defu leen ko. Fi seen maam jaar, jaaru leen fa. Seeni maam dañ doon jore puso wëñ di ñaw. Seeni maam dañ doon woo askan bi ci Yàlla. Seeni maam, seeni mbubb amuñu woon ay poche. Seeni maam soxlawuñu woon alalu askan bi, soxlawuñu woon sax alalu taalibe. Seeni maam doole taalibe ji lañ daan jël, parce que taalibe da daan ñëw bayal leen seen ay tool, jàppale leen, ñu jàngal leen alxuraan, wax leen lu leen di jëmale kanam. Bu ñu nekkee ci ay jafe-jafe seen biir njaboot, ñu dimbale leen. Seeni maam loolu rôle boobu lañ doon joué. Yéen joué wu leen ko. May leen ñu jàmm, may leen ñu jàmm. Gis nga, ku yëkkati sa loxo ne sama sëriñ lii la, ku ko wax li ma wax la lii, ñun ñu yëkkati suñu loxo ne la Ousmane Sonko mooy suñu sëriñ, ku ko wax li ñu delloo la ko. May leen nit ñi jàmm te ngeen wax dëgg. Nekk leen ay nitu dëgg te Yàlla tax. Baleen seen naafeq gi, baleen seen ruumandaat bi, baleen seen jaxase bi. Fii kenn génn fi saaga sëriñ. Sëriñ bu waye di mata di nag am fitu taxaw ci penc mi ne da ngay politique, saaga suñu leader, ñu saaga la ba dugg la ne sibru. Loolu ñoo ko wax, ñun delluwuñ ci ginnaaw, nëbbatuwuñu, daawuñu, delluwuñu ginnaaw. Dama ne doonal murit, doonal tijaan, doonal laayeen, doo leen doonal, bokkal fu la neex. May ñu kenn ngay génn di saaga suñu leader. Xanaa loolu jeexal na ay wax. Bu ngeen bëggee seen worma, wormaan leen suñu leader mu jeex tàkk. Ñun ñi ànd ak moom, ku ci nekk dafa am tarixa boo bokk. Gënu leen ñoo gëm Yàlla, gënu leen ñoo gëm Yàlla. Ousmane Sonko am na tijaan, am na murit, am na chrétien, am na laayeen, am na ñaseen, am na. Te ñi ko topp am na ci ñoo xam ne ñoo ko ëpp daraja 100 000 yoon, ëpp ko xaalis 100 000 yoon. Mais terewul ñi ngi ko topp parce que dañoo gëm ne li muy woote ci yoonu Yàlla la jëm, li muy woote ci yoonu Yàlla la jëm. Am na ñu ko ëpp salaire 100 000 yoon, gëm ne, gëm projet bi mu porté, gëm ne kii dafay jëmale Sénégal kanam, ñu bàyyi seen liggéey ba ñu daan def, bàyyi la ñu doon def à l'extérieur, nekk ay cadres internationaux, nekk des fonctionnaires internationaux, di fayeeku plus de 10 millions, 15 millions. Dañoo bàyyi seen liggéey, ñëw toog topp Ousmane Sonko, ne ko dama lay liggéeyal. Mu jël leen dugal leen ci gouvernement wala mu jël leen ñu nekk ci staffam. Ma ne ñooñu dañoo gëm ne xooluñu ñoom li ñu doon am, bu doon am am la duñ ko topp. Sëtu maam Limaamu yi ko topp, sëtu sëñ Touba yi ko topp, sëtu Cheikh El Hadj Malick yi ko topp. Dama ne ñooñu bu doon dañoo topp seen daraja, duñu ko topp. Te ñi ngi ko topp ànd ak moom parce que xam nañ ne nit ku jub la, xam nañ ne nit ku ragal Yàlla la, xam nañ ne nit ku am yar la. Wax ji musu leen a dégg Ousmane Sonko wax lenn ci tarixa, kenn musu koo dégg. Kàcc fi nekk ak sos, kàcc ak sos moo fi nekk. Dama ne sëtu koo mënti doon nga waya di ñàkk fayda, ñàkk worma, ñàkk kersa, koo xam ne ay millions de personnes ñoo ko bëgg, nga ñëw am fit jël sa micro taxaw ci devant 18 millions de Sénégalais, nga saaga ko, wax ci moom lu bon. Dama ne xoolatuñu sa maam, dañu lay saaga, delloo la la nga ko wax benn par benn. Loolu delluwuñ ci ginnaaw, dolluwuñ ci ginnaaw. Imam Babacar Ndiaye, joxal sa bopp respect, nga jox sa bopp cër. Ma ne Sa sëriñ boobu nga respecté ba di ko défendre, nee ko mu bàyyi saaga yi, nee ko gënul Ousmane Sonko, nee ko gënul patriote yi. Na arrêté ay saagaam, ñu arrêté suñu ay wax. Bu ko arrêté wul, bu ko saagaa, ñu saaga ko. Loolu nëbbatuwuñu, delluwuñu ginnaaw. Mais respecté leen nit ñi, respecté leen nit ñi, am leen kersa si nit ñi. Yenn yi yëfu naafeq la. Yow mi toog di défendre koo xam ne nee nga 3 millions 300 personnes ñoo ko topp ak 9000 personnes ñoo ko topp. Ousmane Sonko ay millions de personnes ñoo ko topp. May leen nit ñi jàmm, jàmmal leen seen bopp, ngeen noppal seen bopp. Gënu leen koo doon jullit, gënu leen koo jege Yàlla, gënu leen koo bëgg Sénégal. Te loolu doy na sëkk ci ku jege Yàlla. May leen nit ñi jàmm. Ousmane Sonko moo leen gën aller retour, moo leen gën a maandu aller retour, moo leen gën a gëm Yàlla aller retour. Kon foutez-lui la paix, ngeen may ñu jàmm. Bu tooñ jeexul nag, fayu du jeex. Bu dóor jeexul, yow ma nga xam ne naa fekk nga ñëw taxaw naan ki ñuy dóor noppi te newoo kiy dóor yeel toyal sa yar. Ñun duñu xaar ku ñu dóor, bala nga ñoo dóor ñi ngi sa kaw. Loolu na leer ci seen bopp, waaye di ngeen torop.
Siyaar siyaar ak màggal. Sénégal spécial. Sénégal dëkk la bu spécial. Billaay wallaay talaay, man Sénégal laa gis dëkk boo xamante ni nii booy da ngay nekk di wax n'importe quoi jëmale ko ci Yàlla, doo gis benn, doo gis ku jóg wax. Nga gis xoolal kenn jóge fële génn wax n'importe quoi ci yonent bi, booy xoolal doo gis kenn jóg. Waaye boo tuddee kenn ci ñoom koo xamante nii booy dafa bokk ci sëdi, te li gën a garaaw mooy dañuy def seeni ñombe ba pare yow duñ bëgg kenn wax ci quoi, te ñoom ñooy def seeni ñombe, ah ñombe yoo xamante ni nii ak diine l'islam dara bokk ci. Boo nee du nii, nga gis leen ñu génn tëb di menacer nit ñi quoi. Ñun ban diine lañ yor? Li moo lay wan ni moo tax, li moo lay wan ni lépp dóor la. Barke Rasulullaay, lii moo lay wan ni gis nga ñii lépp dóor la. Moo tax Sénégal moo nekk dëkk boo xamante ni moo ëpp imam ci àddina bi, imam ak professeur. Non booy, amul benn dëkk boo xamante ni nii ëpp na Sénégal imam ak professeur. Ba pare bokk ci dëkk yi nga xamante ni nii booy 20 pays yi gën a pauvre ci monde yi, ah Sénégal ci la bokk. Lii ngeen yaakaar lii dëgg la? Dëkk boo xamante ni booy la fa nekk ci ay imam ak ay professeur kenn xamul nu mu toll, mais dëkk la boo xamante ni nii bàyyi mooy loolu noonu moo lay wan ni lépp dóor la. Gis nga ñii wuyaa wuyaa yi, sëriñ su ndaw si ñu wax ko te dee, yéen a ngi jóg di menacer nit ñi. Xoolal lu bu Sénégal tardé, dañ ko yàgg wax ñu naan ñun dañoo réew. Wallahi bis dina ñëw booy di ngeen ñu jox dëgg. Lu gën a yokk tardé Sénégal, ñii si lañ bokk. Barke Rasulaay, barke Rasulaay, lu gën a tardé Sénégal ñii si lañ bokk. Ndax ay nit lañ yoo xamante ni nii booy xool ñoom dañuy dundee askan bi. Même seen tool yi ngay dégg ñu koy wax noonu, seen tool yi boo leen doon laaj du ñoom ñoo ko jënd. Barke Rasulaay, seen dërëm dugg ci. Bu ñu booy xool ñi koy bay, seen doom sax bokku ci, ay doomu jàmbur ñoo koy bay. Ah ñun Sénégal gi lañ yor ay doomu sëriñ wala ay sëtu sëriñ yoo xamante ne ñoom pour ñoom Yàlla lañu. Barke Rasulaay, xaw ma imaam Gay la xaw ma, pourtant Pastef la bokk de. Mais ñun booy on s'en fout nga bokk Pastef ak nga bañ a bokk sa Pastef. Gis nga boo xoolee boo tegul ci yoon danaan la eh bro may ñu jàmm. Xaw ma yaakaar naa imaam Gay la tudd xaw ma moo ay jamono mook Macky mook Barthélémy Dias ñoom ñoo doon nekk. Parce que dem gis naa ko ci conférence presse, pourtant waa Pastef la de. Mais ma ni imam, xaw ma imam Gay la xaw ma, mais nit ñi jàmm, mais nit ñi jàmm de. Ñun suñu yoon nekku si nga bokk Pastef ak nga bañ a bokk Pastef. Fii ku fi wàcc yoon dana la da nga wàcc yoon. Ma ni nga may ñu jàmm. Sa sëriñ bii nii, ah bu fekkee fanatique nga, kooku sa problème la. Sa sëriñ bii barki dem moo njaay la fi génn fii, booy xoolee di fi wax wax yoo xamante ni kenn déggu la nga génn nga wax. Mayel nit ñi jàmm. Xaw ma imaam Gay la, xaw ma imaam Jaxate. Xam nga ñun dañoo bëri imaam ba ñun fi ñu toll nii moom booy munoo xam ñëpp, munoo jàpp tudd ñëpp. Ndax golo gu jóg ñun la imaam nga, golo gu jóg ñun la professeur nga. Ay professeur yoo xam da nga leen laaj foo leen jàngee, duñ la ko wax de. Ay imaam yoo xam boo leen doon laaj la moo tax ngeen doon yéen imaam nii, wallahi duñ la ko wax. Waaw, ndax dañu gis ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñu jiite, ah nekk di dóor taalibe yi. Moo tax ñoom la même pratique la ñuy def, ñoom it dóor rek. Ay imam Kayta la xaw ma, genre paa yi ñi ay am na si ñoo xamante ni est-ce que yow Sénégal ñun war nañ taxaw dina woo ay imam ak ay professeur?
Xam nga am na loo xamante ni yàpp nit ñi la, yàpp nit ñi la. Boo leen jógee ngeen di mbépp mbépp di telli telli. Booy yi yéen yi ngeen nekk woon Sénégal, barke Rasulaay day dakk. Yéen mun leen bëgg Sonko, mun leen bëgg Sonko. Ndax xam nga dama daan mun leen bëgg Sonko ndax moo leen gën a jub, moo leen gën a jàng. Loolu ngeen di bañ a dégg. Moo leen gën a ragal Yàlla, ndax yéen ragalu leen Yàlla. Képp koo xamante ni da ngay lekk alal ju lewul, ragaluloo Yàlla. Te waa ji nee na dafa defi tout le monde nen la 15 ans def na ko di liggéeyal keesu réew mi. Képp koo xamante ni mos daka ger juróomi dërëm, génnal nga wax. Waaye yéen ñii, képp kuñ si lijjanti nga dem kaso. Yéen wujaa wujaa mbuc mbucaan gi jóg naan ay sëriñ ngeen ak ay imam ak affaire yooyu, bëri na si ñoo xamante ni nii képp kuñ si investigar nga dem kaso, ndax dundewu leen lu lew, goru leen, yettu leen. Ba pare ngeen yor nag vie boo xamante ni nii booy mooy loolu noonu, yor ay oto yoo xamante ni, ay kër yoo xamante ni, te goru leen, yettu leen. Xaaj boobu fan lay jóge? Dóor. Ah, yow xaw ma imam gay la xaw ma. Yow boo jógee di défendre sa lii, bu fekkee fanatique nga, may ñu jàmm, demal nga doon fanatique, kooku sa problème la, mais may ñu jàmm. Ñun am loo xam mënoo ko dugal su nopp bi. Daa igual nga bokk su ñun, nga bañ a bokk su ñun. Ñun fii képp koo xamante ni génn nga fii di wax loo xamante ni teguwul, danaan la oh oje li ngay wax teguwul. Ñun complexe boobu nekk duñ ci dee, ko yooyu nekk duñ ci dee. Yooyu ñun dañ ko dépassé. Kooku suñu paa yi, suñu papa yi ñoo ko doon dund. Jàpp suñu papa yeeg suñu maam yi, nax leen, naxa naxa nax ngeen yaakaar ba su ñun nag ngeen di teeral. Ñun dañuy taxaw lànk, résister tànk lànk, bañ ni lii du fi am. Yéen moomu leen ñu seen affaire bourgeois yi. Yéen daal da ngeen di toog, yéen daal bàyyi mooy loolu noonu quoi, kenn du wax si yéen. Te yéen da ngeen di def te ni ñombe yoo xamante ni nii booy xoolal tegu leen ko fenn, ah, di jaaxaan di saw te ngeen ni kenn du ko. Yéen may leen nit ñi jàmm, barke Yàlla, may leen nit ñi jàmm te di ngeen ñu may jàmm, barke Rasulullah. Yéen doo leen Yàlla, doo leen yonent, may leen ñu jàmm.
Yonent bi moo ubbi Màkka, moo def fatxu Màkka, fa la juddoo, fa la yaroo, fa la màggee, moo gën a tedd si yonent yi, gën a tedd biir Màkka. Ñan ñoo jiite Màkka pour l'instant? Ñan ñoo jiite Màkka? Ñan ñoo jiite Màkka? Ben Salman bokkul ak dara ak yonent bi. Ben Salman bokkul dara ak yonent bi. Doomam bokkul ak dara ak yonent bi. Famille gi jiite Màkka, nekk buur Màkka actuellement, bokkuñu dara ak yonent bi. Te pourtant mën nañ fa nekk waa Màkka, te fa la diine ji wàccee, mais taxul ñu moom diine ji. Fa la diine ji wàcce laa wax de, mais taxul ñu moom diine ji. Màkka ñi ko yilif actuellement, te waa Màkka bu la neexoon ñu ne fa naan waaw, yonent bi moo nekkoon kilifa Màkka, yonent bi moo yilifoon diine ji, moom la Yàlla yónni woon, mooy yonent gi mujj, sëtaatam, sëtaatam, sëtaatam yi kon ñoo war a diriger Màkka, mais demeewul noonu. Madina même chose, Màkka même chose. Kon Arabie Saoudi gépp ñi ko jiite du ñu descendant yonent Yàlla Muhammad, mais teewul ñoom ñoo jiite Arabie Saoudi te ñu ngi koy diriger ni mu waree. Kon Sénégal, Cheikh Seydil Hadji Malick kenn gënu ko ci réew mi, wallahi alazim, kenn gënu ko ci réew mi. Cheikh Seydil Hadji Malick, lan la Maodo wax? Ma ñëw tontu leen seen biir yéen. Lan la Maodo wax? Alaaji Malick nee na: walaysa nafin ala xubbin bila amalin wa taaratan sunnatal muxtaari taxtanimi. Alaaj Malick mooy wax de. Alaaj Malick nee na, Cheikh Seydil Hadji Malick nee na, bëgg yonente bi, ne bëgg naa yonente bi, nekkul ni dangay wax saa nga koy jëfee. Bëgg naa yonent bi nekkul ci damay wax saa ma jëfee. Bëgg naa yonent bi nekkul ñu dajaloo si ab tànt, sëñ bi di wax ñuy fetasu naan nii. Alaaj Malick nee na loolu nekkul bëgg yonent bi. Bëgg naa yonent bi nekkul ni te toog si tànt naan nii. Bëgg naa yonent bi nekkul rek di sët man la sëtu diw, man la doomi diw, déedéet. Lan la Alaaj Malick wax? Alaaj Malick nee na bëgg naa yonent bi mooy lan? Mooy ma topp sunnaam. Mais dama gëm ni kii toppul sunna yonent bi, ndax bu toppoon sunna yonent bi dëgg-dëgg, lan la yonent bi wax? Ku saaga yaay jàmbur sunna de, Lan mooy alxuraan ak lan mooy sunna? Alxuraan mooy li Yàlla wax, muy alxuraan, ñu koy jàng. Sunna mooy li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax te ko daan jëfee, di ko wax di ko jëfee, di ko wax di ko jëfee. Lan la Yonent bi wax? Yonent bi dafa toog benn bés, mu ne saxaaba yi, moom Yonent bi de, mu ne saxaaba yi: bu leen saaga yaayu kenn te bu leen saaga baayu kenn. Yàlla rëbb na képp kuy saaga. Laana Allahu almutasabbihin min arrijal bi nisaa wala mutasabbihat min annisaa bir rijal. Loolu mooy góor guy nduru ndurul jigéen, jigéen buy nduru ndurul góor. Yàlla, Yonent bi dellu waxaat ni Yàlla rëbb na képp koo xam ne képp ku saaga sa baay, bàyyi jàmbur nga saaga. Képp ku saaga bàyyi jàmbur, sa baay nga saaga. Képp ku saaga yaay jàmbur, sa yaay nga saaga. Képp ku saaga yaay jàmbur, sa yaay nga saaga. Képp ku saaga baay jàmbur, sa baay nga saaga. Te dangaa saaga Ousmane Sonko, wax ko wax ju ñaaw, violeur nga. Te wallahi gis nga li ko gën a naqari, xam nga la moo ko gën a naqari? Moom Ousmane Sonko, patt gi maye ñun ñii ñu koy tontu, moom la tubaab naan le silence est une arme fatale. Noppi, noppi, gis nga noppi, noppi arme la. Noppi gi nit ki noppi, noppi googu arme la. Noppi googu arme la. Noppi gi Ousmane Sonko noppi arme la, parce que Ousmane Sonko noppeem da koo jaaxal moom. 3 ans ngi nii Ousmane Sonko mosu koo tontu. Saa bu jugee, patriote ñoo koy tontu, te c'est normal. Ousmane Sonko dafa am fu mu toll, dafa am fi Ousmane Sonko toll. Fi Ousmane Sonko toll noonu nag moo tax du la tontu. Les 20 personnalités du monde, les 20 plus grandes personnes du monde, fa la Ousmane Sonko bokk. Sénégal, maa ngi koy wax sama début live, dafa am fu ñu Ousmane Sonko fekk, am fu mu ñu jëlee. Xoolal, xoolal lu ñu daan naxee gars yi. Élection, ñun jeunesse bi daawuñu tal sax élection. Paa yi rek ñoo daan dem voter, paa yi ñoo daan dem di voter, di votel pa, di votel, di votel système bi. Parce que lan lañ gëmoon? Bi élection day jot, ñu jël xaalis gu bari jox ko paa ak maire yi. Paa yi ñu ko leen ay capuchon mbaxane, maire yi ñu ñawal leen ay tissu, paa yi ñu ñawal leen ay grand mbubb, jël paa yëpp buub leen si oto yóbbu. Boobu moment boobu ñun jeunesse bi ñu ngi fekk ci ay terrain football. Dimanche jot ñu nekk di football xaalis xaalis, nekk ay boy ndaw, 15 ans, 16 ans ba jusqu'à 19 ans, nekk ci terrain yi di football xaalis xaalis. Élection la jot, nga ne ah, ñun moom sooy élection moom yëpp pa affaire paa yi la quoi. Élection moom mooy loolu. Loolu lañ foogoon ne politicien baaxul, baaxul. Ousmane Sonko moo ñëw tax ñu xoolee politique beneen bët. Ousmane Sonko moo ñëw fekk ñëpp naan politicien ay dëmm lañ. Ousmane Sonko ñëw na leen: hey, politicien du dëmm, politicien ngi nii ku baax la, mais day dépendre ak i politicien wam, ak i politicien wam. Ousmane Sonko moo ñu fekk foofu. Ba léegi maa ngi ñëw de. Ousmane Sonko tey jii fekk ñu ci terrain yooyu ñuy fo, élection jot ñu ñuy nax naan ñu ndaw ñi dem leen ngeen fo yi, mag ñi dem leen ngeen voté. Ousmane Sonko ne ndaw ñi jug leen, la jeunesse, et yéen ndaw ñi, ñu ne naam, mënuñu jug leen. Des soi-disant marabout laa wax, des soi-disant marabout. Boo duggee kër Sisi, am nañ ñu fa baax, sëriñ su baax, sëriñ Mbay. Man sëriñ marabout. Boo duggee kër Sisi, am nañ ñu fa baax, sëriñ su baax, sëriñ Mbay Si. Man sëriñ marabout. Boo duggee kër Sisi, am nañ ñu fa baax, sëriñ su baax, sëriñ Mbay Si. Man sëriñ su baax, sëriñ Mbay Si. Man sëriñ Babacar Sy Mansour, ku ko mës a dégg muy wax wax ju mel nii? Kan moo ko mës a dégg? Na ma wax. Sëriñ Ndiol Fouta, Ndiol Fouta, kan moo mës a dégg Ndiol Fouta di wax wax ju mel nii? Gars yi, tapote leen live bi, ñu ngi koy signalé. Tapote leen live bi, gars yi, tapote leen live bi, ñu ngi koy signalé. Saan doomu Dabaax boobu, doomu Abdoul Aziz Sy Dabaax, Ndiol Fouta, kan.